Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Min ni sayxi xalifatu Gaawaan, waaye salaamu nuyoo ba day dolli ruwaan. Mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, yéen a ngi fii ci màggalu Daaru Salaam édition 2024 en direct fii ci Kawsara Fall Info, seen Sëñ Amdi Khady Fall. Waaye yéen a ngi jàkkaarloog taax mi nga xamante ni bi Sëñ Tuubaa jugee ci géej gi liggéeyal Mouhamadou Rasulullah sangam ba Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, taax mii la ganale woon Serigne Touba Xaadim Rasul. Mooy taax mi Cheikh Bamba wàccoon ba mu ñibbisee loo fi dagaan daje kun. Taax mi Cheikh Bamba wàccoon ba mu ñibbisee loo fi dagaan daje kun. Naqar bi amoon bi Cheikh Bamba dem géej, waaye dootu fi am Cheikh boo dajel mu ni géej. Waaye mbég ma amoon bi Cheikh Bamba ñibbisee, waaye dootu fi am Daaru Salaam nanu gisee. Waaye gis naa mbindum loxoom fi Daaru Salaam, téere borom Gaawaan ba jox na ko salaam. Cheikh Samba Tukulóor Ka bindal na ko téere, waaye moo Cheikh Bamba ak baayam li lee ko biire. Sëñ Mamar Jaara mooy bàyyi taala, moo jàngal sëñ Gaawaan Laxdari ak Risaala. Waaye taax mi la maam Cheikh Anta gane la woon sëñ Touba Xaadim Rasool. Sëñ Moussa Ka ni taax mi Cheikh Bamba wàccoon ba mu ñibbisee loo fi dagaan daje kun. Kon ñi ngi ñaanal Sénégal, yàlla na Yàlla def fi jàmm. Di ñaanal bu baax sëñ Sidi mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Anta, waaye di ko ñaanal sëñ Abo Mouhamad, xalifa sëñ Mourou Mamour, sëñ Xaadim mi nga xamante ni moo nekk ci biir di xalifa Alaaji Daam, ak mboolem kilifa yi nekk ci kër gépp rek, ñi ngi leen di siyaare. Kon sëñ Assane, da ñuy topp ci barab bu tedd bii nga xamante ni bari na ay bagages yoo xamante ni borom Gaawaan bi mu jógee Makka, gaal goo xamante ni gaalu Seydina am sala ak lam yoo xamante ni soxna Faatumata Bintu Rasul, waaye lam yooyu soxna moomi wala soxna may moom sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Maam Cheikh Anta nag 1928 la dem Makka, ànd ak sëñ Fallu, ànd ak sëñ Ahmadou Ndiaye Diop, ànd ak sëñ Mara Fall, ànd ak Ala Ibrahima Dia, ajali sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Yaa njëkk fab sa mbir ci seenu askan, jébbal ko sëñ Tuubaa ni réewu laa kenn. Yaa demoon Conakry ki Congo, waaye fekk Sëriñ Tuubaa ne leen ma gongo. Maam Anta Ndiaye wàcc na am na yaaram, am ilimaan galew leen ci maaram. Soxna Anta Ndiaye sa dem gi am na firnde, waaye yaa naaxa taalixal, yaa di gaynde. Ndax maam Cheikh Anta, sëñ Mbàkke Anta mooy taaw sëñ Mbàkke Anta Sali, teg ci ki nga xam mooy maam Cheikh Anta, Afe Anta ak soxna Anta Sali Kan. Ah, sëñ Mbàkke Anta ma nga Njaañ, Njaañ lañ ko rob bisu àllarba, mu romb leen la mu gaay barab ba. Keroog bi mu wàccee dañ ko bëgg a denc Paatar, sëñ Tuubaa leen mu ngi ko dencee Paatar, Paatar day gént, nañ ma yóbbul Njaañ, Njaañ Njaga Fatim ca boori Njàmbur, fa lañ denc sëñ Mbàkke Anta. Soxna sam yaroon muy soxna Ja Touré lañ dénk sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci suñu nopp, sëñ Tuubaa denc ko, am ci soxna Fat Ja, mooy taab sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, di jàmbaar yi sëñ Tuubaa, di doomi soxna Ja Touré ak ki nga xamante ni mooy aji màgg ji sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Sëñ Mbàkke Anta nag ab liggéeyam yëpp rek borom Gaawaan moo ko àggale, muy maam Cheikh Anta, Afe Anta, soxna Anta Salikan. Kon taax maa ngi nii, nañ dugg ci biir dagaan, ndax sëñ Moussa Ka nee na taax mi Cheikh Bamba wàccoon ba mu ñibbisee loo fi dagaan daje kun. Nañ dugg dagaan, ñaanal bu baax sëñ Muntaxa, suñu borom yàggal ko. Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew. Yéen a ngi fii ci Màggalu Daaru Salaam édition 2024, ñëw ci njabootuk Alhaji Daam. Ñi ngi ñaanal bu baax Sëriñ Xaadim Mbàkke mi nga xamante ni mooy xalifa Alhaji Daam, waaye di ko ñaanal bu baax magam ju baax ji ki nga xamante ni mooy Serigne Sidi Mbàkke mu sëñ doon Ndar, xalifa maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Di ko ñaanal sëñ Abo Mouhamad, xalifa sëñ Modou Mamour, ak mbooleem njabootu sëñ Mouhamadou Mamour gépp rek. Yéen a ngi feggoog njabootu Serigne Daam, Serigne Fallou Mbàkke alal borom Gaawaan, Serigne Sidi Mbàkke xalifa sëñ Aseeku ak sëñ Daam Mbàkke mu baax mi. Ñi ngi siyaare bu baax sëñ Fallou Mbàkke alalu borom Gaawaan, ndax at mu ne ñu ñëw fii ci dalam, mu jógee Mbuur ànd ak délégation bu am solo. Ñi ngi ñaanal bu baax sa baay bu baax bi sëñ Mor Mbàkke ibnu Alhaji Daam ibnu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, yàlla na sunu borom guddal aw fanam. Mbàkke Balla, ñi ngi lay siyaar. Ku ne xam na ne bis bii nga xamante ni mooy màggal Daaru Salaam édition 2024 mooy bisu mbégte mi, bis bi nga xamante ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul seen maam ja ci la gane si woon maam Cheikh Anta ginnaaw tukki bi. Serigne bi, màggal gi tey ban yëge ngeen ci am?
Alhamdulilah, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Seexul Xadim bu wér te yeesalaa sunu pas-pas, sunu jaayante ci maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam Gaawaan. Di nuyu mboolem koo xamee ne yaa ngi jàkkaarloo ak ñun wala ngay teewlu sunu kaddu. Di siyaar mboolem kilifa yi nga xamee ne ñoo nekk sunu kanam yëpp. Di sant mbokki taalibe yëpp ñi nga xam ne teew nañ ci màggal gi.
Ak ñi amoon yéene teew ñëpp ak jullit ñëpp, te ñaan suñu borom lu fi waaye ñaan rek yàlla na ko Yàlla nangu, barke borom Touba. Waaw, Sëñ Xaadim, bés bi moom mbégte rek lañ ci yëg. Waaw, mbégte mu yaatu lañ ci yëg, ndax wax dëgg Yàlla ba ko sëriñ bi waxee rek, ba mu wàccee ci bato ba, ñu jot ndigalul borom, laaj kaamil alxuraan, ubbi ko lam yem ci wallahu yad'u ila daari salaam, loolu rek doy na sëkk. Waaw, maanaam bu ko waxoon te ñëwu fi rek doyoon na loolu, kon des koy màggal, waaye mu nag mu ñu wàcc te maam Cheikh Anta nee na yan ba yan ba suñ borom yenoon Sëñ Tuubaa ca Gabon, nee na fii ci Daaru Salaam la ko yenni ko. Kon bis mbégte miñ ci yëg mënuñu ko tudd. Waaw, mun suñu làmmiñ tuuti lott na ci tudd ko. Mbégte mu yaatoo yaatu lañ ci yëg, te ñoo ngi koy bokk ak jullit ñëpp, ñi fi teew ak ñi fi amoon yéene teew ñëpp.
Jërëjëf jooju, yàlla na sunu borom yàggal fi Sëriñ Xaadim mi nga xamante ni mooy xalifa Alhaaji Daam Mbacke Balla. Tey jii nan ngeen yëgee bis bi nga xamante ni seen maam ju tedd ja mooy maam Cheikh Anta Sëriñ Gaawaan mi nga xamante ni moo njëkk a jébbalu ñu ci sant Mbacke?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Bu loolu jàllee, ñu ngi nuyu sëñ Xaadim ñuy xalifa sëñ Daam, di nuyu sëñ Maam Mor Mbacke, di nuyu sëñ Sidi Mbacke, di nuyu sëñ Fàllu alalu borom Gaawaan, sëñ Seexuna. Ñoo ngi nuyu ñëpp. Xaadim Sëy, ñun lii boo ñu ci laajee danañ ci bëgg lool, danañ ci bëgg lool, ndax maanaam bis bi moom daa rëy ci ñun lool, rëy na ci ñun lool. Waaw, ndax dëkk bi maanaam képp koo xam ne sëñ bi dagg nga sa yitte ñëw fii, maanaam yow yaa xam la nga bëgg, waaye loolee nga bëgg yàlla na la ko suñu borom bi fajal. Ndax maanaam dëkk bi maanaam sëñ Tuubaa moo ko rëddal boppam, moo ko rëddal boppam ne ku fi ñëw, ku fi ñëw, ku fi teg sa tànk, sa yaram araam na sawara. Kon nag bu Yàlla dogalee ñu koy woote ñibbi si sëñ bi, ñu koy woote ci dëkk bi, mboolem taalibe bi yëpp ànd ñëw bokk kook ñun, loolee rëy na ci ñun lool, maanaam rëy na ci ñun lool. Taxawaay bu ci waay am, bu ci waay def ren, bu déwénee yàlla nga def lu ko man lu ko ëpp. Dégg nañ ci lool. Sëñ Tuubaa moom ba mu jógee ca tukkeem bu metti ba, bi mu ñibbisee, maanaam mboolem yoonu murit ku ci nekk yaakaaroon na ne fi yow la jëm si, waaye mu ubbi kaamilam ba, maanaam suñu borom xamal ko ne ngan gi Daaru Salaam la koy defee. Mu jawal si Daaru Salaam. Bisu keroog bi mu ñëwee, maam Cheikh Anta daa bég ba keroog lépp luy dox rek si maam Cheikh Anta tër na ko, nar koo lewetal ba tër nit nar koo lewetal. Sëñ Maam Mor Jaara moo ci teg loo xam ne ko lii boo ko defee day doon luy war ci yoonu murit. Mu doon loo xam ne sëñ bi maanaam rëy na ci ñun lool, bis bu rëy la ci ñun, ndax Daaru Salaam daa doon sagub yoonu murit. Waaw, mooy dëkk bi nga xam ne moom la maam Cheikh, moom la sëñ Touba njëkk a sancal boppam. Moom armeel yi moo ko rëdd ci tànkam, jumaa ji it moo ko rëdd. Mu doon dëkk boo xam ne wurus la. Alaaji sëñ Fallou Mbàkke fi la ganee jamono, kilifa yu bëri jaar fi. Mu doon dëkk boo xam ne sëñ bi dëkkum ngëneel la daal. Képp koo xam ne dagg nga sa yitte ñëw ci bis bii, na la leer ne lépp loo ne suba ba ngoon ñoo koy ànd ak yow, ndax ñun bis bii rek lan am, sëñ Gaawaan rek lañ am. Maanaam bis bii it maanaam dafa gonoon li nga xam ne moom la sëñ Gaawaan gënoon a fonk ci dundam, ndax maanaam sëñ magam ju baax ji mu jógee ci tukki bi, bi mu ñëwee ngan nga réyoon na lool te neexoon lool. Maanaam yoonu murit bëri nañu ko bëggoon te Yàlla dogalutoon ñu am ko, moom rek la ko suñu borom jagleeloon. Wàccub sëñ Tuubaa fii moom rek la ko suñu borom jagleeloon. Mu doon loo xam ne ñu bëri bëggoon nañ ko. Diggante sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Anta nag moom dafa doonoon loo xam ne lu yéeme la woon. Waaw, ndax maam Cheikh Anta moom dafa doonoon kenn ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom moo ko bëggaloon boppam. Sëñ Tuubaa nga xam ne moom moo bëggaloon maam Cheikh Anta boppam. Waaw, te sëñ Tuubaa it, maam Cheikh Anta it ba muy ànd ak sëñ Tuubaa la mu àndee woon ak moom, maanaam baatu jaral na ma moom la àndee woon ak moom. Moo tax lii lépp tey ji dara jombu ko. Bég nañ lool, dañoo bég ba mënuñoo wax sax, kàddu yi ñu yëkkati doonul luñ man, waaye dafa doon loo xam ne mënut a ñàkk, ndax suñu bisub maam bi bu ñëwee, bu ñu tàllalee micro bi, luñ tële tële wax dinañ ci jéem a wax, ndax amuñ lenn lu moom. Te taalibe yi gis nañ seen taxawaay bu baax a baax, ndax suñu bis bi képp koo xam ne dagg nga sa yitte ñëw ci bokk kook ñun, buñ la ko waxee ak buñ la ko waxut, na la leer ne denc nañ la suñ xol. Bég nañ lool, suñ Xaadim, bég nañ lool. Waa site bi it maa ngi leen di ñaanal suñu borom bi dimbali leen bañ li fi ñu bëgg a àgg seen programme, Yàlla dimbali leen bañ romb foofa. Maa ngi ñaanal ñëpp di wax ne mboolem ku fi ñëw aajo joo fi indi, Yàlla na ko suñu borom bi saafara.
Waaw, jërë ngeen jëf. Ba tey yéen a ngi ci màggal gi ci yor-yor bi, Serigne Fall.
Fallou Mbacke, kaddu yi am na solo. Serigne Dame Mbacke, kaddu yi am na solo. Waaye ñi ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Serigne Sidi Mbacke, xalifa Serigne Seeku, di ñaan bu baax Mbacke Balla, yàlla sunu borom guddal fan wi, waaye ñaanal ko Serigne Khadim mi nga xamante ni mooy xalifa Alhaji Dame mu maam Cheikh Anta, borom Daaru Salaam ak Gaawaan, borom dërëm ak ngërëm. Mbacke Balla, ñi ngi lay siyaare. Kaddu yi nga xamante ni sa njaboot gu baax yi yëkkati nañ ko, muy Serigne Dame ak Serigne Fallou, yéen kaddu nga ciy tekk ci màggal gi nga xamante ni mooy bisu mbégte mi, bis bi nga xamante ni Serigne Touba ci la gën a ci woon borom Gaawaan?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonente bi, sant sunu yaakaar Serigne Touba, di sant sunu bunt ci moom, di maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Di nuyu bu baax sunu kilifa muy Serigne Khadim, xalifa Serigne Dame. Di nuyu sama rakk yi ma feggool, Serigne Dame Mbacke ak Serigne Fallou Mbacke alalu borom Gaawaan. Di am mbégte bu baax a baax, di kontaan. Bis bi moom mbégte la ci ñun, ndax bis bi sëriñ bi jógee woon ci tukkeem boobee ñibbi si Daaru Salaam, looloo waral màggal gi. Kon loolu bisu mbégte la, ñu di ci mbég, di ci sant Yàlla bu baax, moom mi nu taw la loolu. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di leen santit yéen waa yéen ñi fi teew di mën a jottali kàddu yi. Ñu ngi leen ciy sant bu baax, yéen it di rafetlu seen taxawaay, ndax nun danoo amul lu may Serigne Gaawaan, yaakaaroon lu may moom. Kon bis bi bu agsee, lépp lu nu am ak lépp lu nu mën danañ ko ci def. Kàddu yi nag mënoon na maa bañ a jël kàddu, ndax li sama rakk yi wax doyoon na sëkk. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey ñaan sunu borom dimbali nu ñu teewaat fi nag ni déwén, te defal ñu wér te yokk ñuy xéewal. Barkeb Serigne Touba, barkeb maam Cheikh Anta sunu yaakaar. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërë ngeen jëf Serigne Sidi Mbacke, kaddu yi am na solo, di xalifa Serigne Seeku, waaye di ñaanal bu baax Serigne Dame Mbacke mi nga xamante ni Serigne Khadim Mbacke xalifa Alaaji Dame, yàlla na sunu borom yàggal ko ak mboolem njabootu Serigne Dame gépp rek. Jërë ngeen jëf. Nañ ci yor yoru màggal gi ci waañu njabootuk Serigne Dame, Serigne Fallou Mbacke alalu borom Gaawaan. Ñi ngi fii ci waajam, ànd koog mboolem njabootuk Serigne Dame gépp rek. Ñi ngi feggoog jëwriñ Aliou, ñu ngi lay ziare bu baax, di la béggee. Tey jii màggal gi édition 2024, ngeen ànd ak daayira Serigne Fallou Mbacke alalu borom Gaawaan, jóge Mbour, teewal fi mboolem waa Mbour yëpp rek. Tey jii yéen a ngi ci waañu tey màggal gi, ba njëgee ngeen ci am?
Waaw, xanaa santaat bu baax Xaadim, di nuyu ñëpp, di nuyu mbokk taalibe yi ma sëriñ bi booyee ma ànd ak ñoom. Ñu ngi may déglu, ñu ngi may teewlu, ñoo gën a oyofal liggéey bi. Xanaa di ñaanal sëriñ bi rek mu yàgg fi te lépp lu ñu defan rek déwén ñu mën ko raw. Di jaajëfal képp koo xam ne rek dugal nga sa ñaq ci màggal gi. Ñu mel ne am na ñu ñëwul, am na ñoo xam ne ñu ngi bitim réew, ñoom ñëpp seeni màjjaar egsi nañ, ñu leen di fasaare xéwal yi yokk te sëñ bi gën fee yàgg te rek. Waaw, ñu ngi koy dund àjjana daal. Waaw, màggal gi moom àjjana lañ koy dund. Waaw.
Jërëjëf, màggal gi àjjana lañ koy dund. Ñu ngi ñaan bu baax sëriñ Xaadim Mbàkke xalifa Alaaj Daam, yàlla sunu borom yàggal ko, waaye ñaanal sëñ Mor Mbàkke mu Alaaj Daam, sëñ Fallu Mbàkke ala borom Gaawaan, sëriñ Sidi, sëriñ Daam ak mboolem njabootug borom Gaawaan yëpp rek. Allahumma salli wa sallim wa barik. Yaay Fall, ñu ngi lay siyaare, di la béggee, nga bokk ci daayira sëñ Fallu Mbàkke alalu borom Gaawaan, jóge Mbuur. Tey jii ban yëg ngeen am ci màggal gi?
Ah, xanaa kontaanate rek ci barke Alaaji Fall. Ñun moom wax dëgg Yàlla gëmuñu ko dul Sëriñ Touba. Sëñ bi daal moo xam ne mu bëgg, yàlla na ko ko Yàlla defal ci barke Alaaji Fall. Màggal gi moom neex na lool, di ko ñaanal Yàlla may ko wér ak wér la, bàyyi ko suñu kanam. Jërëjëf, nekkal ci jàmm, yal nañu Yàlla defal jàmm.
Jërë ngeen jëf. Allahumma salli wa sallim wa barik. Jërëjëf.
إلي قاد الله يوم الجمعة ما لي من باقي خديم جماع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.